سويت عمري وكفيتني الخجل يا ذا البقاء وكفيتني الوجل فديتني بذي الكبار والكسل وجدت لي منك بما بي غزل.
Kilifa yi fi jiitu woon, waaye it ku ne xam na taxawaayu seen kilifa gii nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Fadel, nga xam ne am na relation bu dëgër a dëgër ak jàngkat yi, rawatina ñi jaar Maroc. Képp ku jaar Maroc, yaakaar naa xam nga Serigne Mouhamadul Fadel mii, xam nga ko ci ay jëfam, xam nga ko ci ni mu daan dimbalee jàngkat yi, waaye xam nga ko it ci ni mu njaboote woon ñëpp. Damay wax ne ku mel ne man xëy na fekkante wut ak Maroc lu yàgg, waaye defal na ma fa teraanga joo xam ne ba tey maa ngi moom mus ñoo joxante loxo, ndax bi ma fay ñëw booba lay waaj a ñibbisi fii ci Sénégal, waaye booba am na téere bu ma soxla woon boo xam ne lu cher lay jar. Kenn ci ak njabootam laa ko yóbbante rek, mu xamal ko ne ko kooku de mag waajuram ay xarit lañu woon, daan ma ko jëndal te téere ba doon jar lu cher ca jamono jooja. Bu doon man rek xëy na du ma ko mën a fàggul sama bopp. Kon loolu dafay wane mbaax gu sax ci jëmm, dafay wane it bëgg xam-xam goo xam ne jële nañ ko ci seeni waajur, waaye dafay wane it yemale ñëpp ci xam-xam, rawat na koo xam ne nag suñu borom da leen a boole yeneen ak yeneen, da leen a boole aw yoon, boole leen ak mbokk. Kon daal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu daayiratu Rawdu Rayaahiin, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di nangoo dal bu baax a baax ci dal bu tedd bi, ndax yaakaar naa képp koo xam ne da ngay xeeñtu xam-xam wala ngay gës, ku la dalal ci laytaayu xam-xam, laytaayu gës, foog naa ne sa njariñ rek nga fay fekk, te it lu lay bégloo lay doon, looy kontaan lay doon. Kon ñi ngi nangu dal bi bu baax a baax a baax, di rafetlu kàddu yi fi njëkk a jib, rawatina kàddu suñu xarit Cheikh Mouhamadou Muxtaar ci ab yaatam yu neex yu am solo yooyu. Tey ñi ngi ñëw ànd ak waaye daayira bi yëpp, waaye nag jël kàddu gi nga xam ne mooy fi war a jib jox ko kenn ci membre yi daayira bi, di kenn koo xam ne boroom xam-xam la, di doomi soxna, di ku ñu xam it ci wàll gii muy tusaare xam-xam ak ci di ko dundal, muy Cheikh Ahmad Mbacké mi nga xam ne moom laa dendal, mu Cheikh Mahamadul Mourtada, mu Serigne Cheikh Fat Fall, moom borom daaru. Yaakaar naa Serigne Ahmad kenn du ko présenté ci jamono ji, rawatina ci jotaay yu mel nii. Yàgg nañ koo gis, yàgg nañ koo diglu ci muy wax wax ju am njariñ goo xam ne dana soxal lislaam gi, waaye dana soxal murit gi. Tey incha Allah nag tomb bi nga xam ne moom la war a dikke ak ñun di tomb bu jamono laaj, di tomb bu am solo, di tomb boo xam ne ñëw na ci barabam waaye ñëw na ci jamonoom, te mooy muwaasafatul muridi sadiq fi taalimi Cheikh al Xadim. Loolu mooy meloy murid sadiq ci ni ko Serigne Touba jàngale. Incha Allah ci biir waxtaan wi dana doore ci fàttali lislaam mooy lan ak liimaan ak lixsaan, muy rek yi nga xam ne moo taw di diine ji, mooy ponki diine, mooy seeni ponk yu mag yu mag. Bu waxee ci ñett yooyu dana wax tasawuf wala lixsaan ban wàccuwaay la ci am, waaye tariqa ban wàccuwaay la am ci wàllu googu. Bu noppee nag dana wàcc mbartal ñëw ci dëgg-dëgg suñu yoonu murid wi, wan wàccuwaay la am ci lool yi, ci ponk yooyu, waaye murid bi mooy kan, ak it murid bu dëggal leen yan ci ay melokaan ak i màndarga lañ koy mën a xàmmee. Xam naa kon du ma guddal kàddu gi foofu, damay jox Sëriñ Ahma rek kàddu gi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir, ubbi aw làmmiñam, leeral ko ba ñu mën a taataan li ñu fi taataan yi, ñu jariñoo ko ci bàkkeeb sëriñ bi. Kon Sëriñ Ahma, bismillah.
Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, Di jiital ci ziyaara bi ak nuyoo bi kilifay jataay bi, Sëriñ Ahmadu al Badawi moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di jaare ci moom di siyaar mbooleem Rawdu Rayaahin gépp ak boroom xam-xam yu baax yu sell yi fi daje yépp. Waaye di siyaar itam kilifa ak bërëb bi di suñu waajur di Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne man dama bokk ci ak njabootam, ndax digganteem ak sunu waajur wa ñu doonoon benn ak Sëriñ Modou Guèye mi nga xam ne maa ngi koy séen léegi, ma leen di dogal ngant. Xëy na kàddu gi ak jataay bi yépp daa am ci seen ndigal. Ginnaaw loolu nag noo ngi leen di ndokkeel, di leen siyaara ci weer wu sell wi nga xam ne mooy weeru safar, di weer woo xam ni bari na yu ci daje, bari na liggéey yu mag yuñ ci tàmbali, Yàlla def ca barke. Xam ngeen ne ci safar ci la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jóge woon Makka gàddaay jëm Madinal Munawwara. Ci weeru safarit ci la sëriñ bu mag bi tàmbali woon tukkeem boobee, ci lañ ko tàmbalil nattu ya muy safarul xuruj, waaye pay gi itam ci la amee woon muy safarul xaraaj. Xam ngeen ne xeex bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam njëkk a xeex ci diine ci weeru safar la ko tàmbale woon, la ko defe woon, muy xaswatul abwa wala xaswatu waddaan. Ci la jële woon itam soxna Xadija bintu Xuwaylid, soxna ñu am ca soxna Fatima. Ci weeru safarit ci la ko Sayyidina Ali yu jële woon. Njabootug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne ñooy leerug suuf si itam gu barkeel goog yi ci ñooñee la meññ ko lañ moo leen meññ. Waaye ci la wéradig Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam tàmbali ci weeru safar. Kon weer la bu bari ay xew-xew, bu bari ay mbir yoo xam ni yuñ ci tàmbali la, ak ay coona léeg-léeg ak ay jafe-jafe, ndax gis ngeen ne al ashhurul xurum ci lay jeex. Ci jamono yu njëkk yi xeex yi da daa tàmbalee ci weer wi, bu ko dee moo tax ñenn ñi sax daa ko gaafal. Waaye weer wu am solo la woo xam ne noo ngi leen ci ndokkeel, rawatina nun murid yi, muy sunu weeru bopp di weeru màggal Tuubaa. Ginnaaw loolu nu xamle ne waxtaan wi danañu waxtaane te muwaasafaatul muridi saadiq fi taalimi Cheikh al Xadim. Waaye njëkk ñuy dugg ci melo yi nga xam ne moom la murid bi war a làmboo tax ko ngir mu mën a nekk al muridu saadiq ba Sëriñ Tuubaa doon yar, doon ca woote jëm ngir nga mën a bokk ca ñooñee, am na melo yoo xam ne mënta ñàkk ci yow, am na yoon woo xam ne mënoo caa ñàkk a jaar, am na ndigal yoo xam ne faaw nga jëfe ko. Waaye njëkk loolu dañuy wax ne ak murid ci biir tasawuf lay tàbbi, tasawuf it ci biir diine ji lay tàbbi. Diine ji itam ku ne xam na ne jenn diine ji la. Sunu borom tabaraka wa taala bi mu wàccee mbindeef yi ak doomu aadama yi ci kaw suuf, dafa am lu mu warloon teg ñoom. Wax na leen ne waxtu wu ne dinaa leen indil sama njub, topp doo réer doo texee di, ku ko topp doo am lenn looy ragal mbaa looy tiit. Fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuna. Waxaat feneen ne fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Kon njub goog yi nga xam ne suñ borom warloonte naag mbindeef yi ne faw dina leen koy wàcceel ci kaw suuf ngir ñu jaar ca yoonu njub woow yi, mooy li doomu aadama yi xeeñtu, mooy li sëriñ si xeeñtu, mooy li gaa yu baax yi xeeñtu, mooy la yonente ya doon jàngale itam. Njub goog yi mooy diine lislaam, di jenn diine joo xam ni yonente yi fi jaar yépp Ci lañ doon woote jëm. Sunu borom moo tuddee ñi ko gëm al muslimina, huwa sammaakumul muslimin min qabl. Yonente ya fi jiitu woon itam, ya fi jiitu woon itam, jàmbale ci sayyiduna Noox alayhi salaam mi njëkk a yebal ci aw xeet ngir mu woo leen jëme ci njub googu, dafa waxoon ne wa umirtu an akuna min al muslimina. Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam ak doomam ja Ismail, ba ñuy ñaan, dañoo ñaan suñu borom ne rabbana waj'alna muslimayni lak. Sayyiduna Ibrahim ak sayyiduna Yaquba, ñoom ñëpp ku ci ne ba ngay dénk sa njaboot da nga leen a dénk ne fala tamuutunna illa wa antum muslimuuna. Sayyiduna Yuusufa gis nañ ko muy ñaan tawaffani musliman wa alxiqni bis saalihiina. Sayyiduna Muusa noonu alayhi salaam wax na ne yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Kon lislaam jooji mooy jenn diine, inna diina inda Allahi lislaam, mooy diine ji sunu borom jàppe diine, yonente yépp daa ci woote jëm, mooy njubug sunu borom gi tabaraka wa taala, nga xam ne ñu baax ñépp ci lañ mas di ne. Yonente bi daana wax ne al anbiyaau ixwatun li allaat ummahatuhum shatta wa diinuhum waaxid. Kon diine ji jenn la masa doon. Wa man yabtaxi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laaxirati min alxaasirina. Nga xam ne ku ca jaarut jaar nga ca yoonu sànku, ku ca jaar nag jaar nga ci yoonu njub, te faw di nga àgg ci ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala, mu yéex ak mu gaaw. Diine jooj yi nag buñ koy xool mën nañoo wax ne ñetti xaaj la, te loolu sayyiduna Jibril alayhi salaam moo ma sa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, amee melo doomu aadama, ñëw mel ne kuy jàng fi kanam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, laaj ko ñetti laaj ba ñeent: mal iman, mal islaam, mal ihsaan. Ba ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama tontoo ba noppi, mu génn dem, yonente bi ne dabal leen ma ko. Ba ñu génnee gisuñu ko, mu ne leen haada Jibrilu jaa yuallimu nnaasa diinahum. Dafa ñëwoon doon jàngal nit ñi, doon leen xamal seen diine. Ci la boroom xam-xam yi tënk ne kon diine ji ñetti xaaj yooyu rekk la: imaan, islaam, ihsaan. Laaj na ko beneen laaj muy mata saa, boo xam ne boroom xam-xam yi baluloo nañ ci yeneeni xam-xam yoo xam ni jàppee nañ ko xaajub ñeenteel, waaye li ñu soxal mooy ñetti xaaj yi. Kon diine ji am na wàll goo xam ne wàllu ngëm la. Moom la sëriñ bi waxoon ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ihsaanu. Am na wàll goo xam ni wàllu ngëm la, mooy gëm ne Yàlla am na ak la ca aju lépp, gëm ne gëm malaayka yi, gëm yonante yi, gëm téere yañ wàcce woon ca ñoom, gëm bis penc, gëm ab dogal. Yooyu ak mboolem li ci aju ci xam-xam muy lu yaatoo yaatu, am na boroom xam-xam yu ko yittewoo, ñu tudde leen ulamaa u tawxid. Moom la sëñ bi tënkoon ca tasawudu shubbaan, waxoon ne imaanukum an tu'minu billahi wa bil malaikati jundillahi wa bi jamici kutubihi almunazzala wa yawmihi al axiri yawmi zalzala wa bi jamici rusulihi wa bil qadar min xayrihi wa sharrihi xaytu sadar. Waaye am na beneen xaaj nag boo xam ni ci diine ji moom la ñuy wax al islaam, moom la ko Jibril laaj. Islaam nag mooy wet gi nga xam ne mooy jàngale jaamu Yàlla yi cër yi def ak jëflante bi dox ci diggante nit ñi ak mboolem lu aju ci jaamu rek. Xaaj bi koy jàngale xaaj bu rëy la, bu yaatu, bu bari ay fànni xam-xam yu ca ne. Ña koy jàngale nag ñoom la ñu tuddee al fuqahaaw. Moom la sëñ bi waxoon ne islaamukum dikrul ilahi wassalaa wa sawmu wal hajju kadalika zaka. Ñetteelu xaaj bi nag mooy ihsaan. Rasulullahi bi ko Jibril laajee da ko wax ne ko an taabudallaha Ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Muy xaaj boo xam ni mooy jàngale mbiri xol yi, jëfi xol yi, yëg-yëgi xol yi, doxub xol bi ak maqaamaat yi. Ndax ci misaal, nga xam ne dëddu lu baax la ak nga dëddu, ñaar yooyu bokkuñu. Nga xam ne toroxlu lu baax la ak nga toroxlu, ñaar yooyu bokkuñu. Loolu la ñuy tudde ay maqaamaat ak axwaal yooyu ak xeeti xam-xam, ulum wahbiya yoo xam ni am na ñu ko jagoo di ko gëstu, tësiil ko, delloo ko ci alquran ak sunna si yonente bi. Xam-xam boobu ña koy jàng ak a jàngalante, ñoom lañu tudde as-suufiya. Sëriñ bi gàttal na ko wax ne isla ixsaanukum an taabudu dal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni, in lam takunu qad raaytumuhu faqad ra'aakumu faraqibuhu. Tasawuf boobu yi nag, maanaam sëriñ bi imaan da koo firee, dafa wax ne xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, islaam xam-xamu fiq moo koy jàngale, ixsaan xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa thani bi tafaquhi alxamidi wa sixatu thalithi bi tasawufi, fal jamcu waajibun bila tawaqufi. Kon ñett yooyu, imaan, islaam, ixsaan, mooy tawxiid, fiq, tasawuf, muy ay xam-xam. Tasawuf nag mooy al ixsaan. Bu ñu seetloo mboolem li ci rot ci alquran ak sunna, day mel ne génnut ñett yii, mooy diggante jaam bi ak boroomam: an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Jaamu Yàlla ci ñaari maqaam yi yonente bi junj foofu, mooy maqaamul muraqaba ak maqaamul mushahada. Xam ne Yàlla mi ngi lay gis, di gis sa lépp, sa dara ump ko, nga war koo bàyyi xel. Loolu mooy muraqaba. Dem nag ba yow nag ngay gis ak di janloog màggug suñu borom gi tabaraka wa taala, loolu la ñuy tudde mushahada. Loolu mooy genn wetuk ihsaan, di genn wetuk tasawuf. Geneen wetuk ñaareel gi mooy gi dox sa digganteeg nit ñi ak mbindeef yi. La ci jiitu mooy say waajur: waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Ihsaan day dugg foofu, day dugg ni ngay doxee ak ni ngay jëflanteeg say waajur, ñi say jegeñaale, jirim yi, miskin yi, jullit ñépp, ñi nga ci bokkal ay déggin ak ñi nga ci bokkul ay déggin, ak mbindeef yépp sax. Loolu jëflante boobu it ihsaan da ciy dugg, da koy lijjanti, da koy jàngale itam. Ihsaan ba tey day jàngale li ngay jëf, li ngay liggéey, xereñe ga nga ko war a xereñe, rafetal ga nga ko war a rafetal, sellal ga nga ko war a sellal, def gi nga war a def ngir Yàlla, loolu it da koy jàngale. Yii nag bu àndee moo lay jox jullit boo xam ni bu sotti lay doon, bu mat ci jikko ak ci meloom ak ci jëflanteem ci biir société bi. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, nga xam ne ihsaan boobu da koy jëfandikoo ci lépp. Digganteem ak boroomam dara du ca wàññiku, waaye digganteem ak nit ñi itam day doon yërmaane ci biir nit ñi, doon jàmm ci biir nit ñi, doon njariñ ci biir nit ñi, te du ci xool ku jege ak ku sori, kii wala kee. Li muy jëfit léppay sell, ndax yonente bi waxoon na ne inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Beneen xadis ba wax ne inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay. Ihsaan day dugg ci lépp. Foofii nag jaam boo xam ne nag dox na ba mën a dund dëgg dëggi ihsaan boobi, kooki mooy yeyoo cofeelug suñ borom. Inna Allaha yuhibbul muhsinina wallahu yuhibbul muhsinina. Mooy yeyoo itam suñ borom defal ko teraangay maiya xaasa: inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muhsinuuna. Te li muy jëf lépp it suñu borom terale ko, nangul ko ko, seppil ko sikk yi, sellalal ko ko ba mu yelloog jëmm mu nangu ko. Inna Allaha la yudiu ajra al muhsinina. Boole koog nag yeneen busrayaat yoo xam ni ña koy dund rek ñoo ko mën a xam, mooy wa bushra lil muhsinina. Loolu moo leen di yóbbu ci ñu jegenteeg ambiyaaw yi ak mursaloon yi. Salaamun ala Ibrahima kadalika najzi al muhsinina, salaamun ala ali yasina inna kadalika najzi al muhsinina. Kon loolu dañuy dégg ne lislaam du benn tolluwaay, du menn mbirit, ay tolluwaay la yu wuute.
Nit ki buy door a jug mën naa nekk ab jullit, nekk ab muslim, waaye du nekk gun ab mu'min. Man ngay julli, di woor, di def lépp, ndax da nga caa juddu gis say waajur di ko def, waaye dëgg-dëgg ngëm duggagul sa xol. Jëmmi dox wuti Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne murid bi yitteem mooy dox wuti ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Dox boobu yi nag dafa am ay yoon yoo xam ne ñoo ko yittewoo, maanaam tasawuf moo koy jàngale ci biir diine ji. Waaye ci biir tasawuf nag dafa am ay turuq yoo xam ni ña ko jiite, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo leen jox ndigalu tërbiya ak jàpp ci loxoy jaam ñi, yóbbu leen ci suñ borom. Ci biir turuq yooyu nag suñ borom taw feexal nu ci tariqa boo xam ni, ni ma ko waxee, sanad bu gàtt la am, gën a gàtt li sanad ci kaw suuf, waaye itam di tariqa jaamia bu boole masharib yépp ak usuli turuq yépp, di tariqa boo xam ni dafa boole diggante jaamu Yàlla ak dëddu ak dund gu ñagas, ànd ak nag sukkuru ak farax. Ku ne xam ne loolu ay masharib la ci biir tasawuf. Waaye di tariqa bu xam-xam itam, sëñ bi waxoon ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Di tariqa bu bari ay ngëneel te barkeel, te ki ci ne bari ay tawféex yu ko ciy dikkal. Bokk na ci li sëriñ bi wax ne suñu borom defal na ko ku ànd ak moom lii gën a kawe ci li ngay yaakaar ci suñu borom da nga ca jot. Faaza muridun laada bi ma yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq. Moo tax nag kon mu mat a xam murid bi mooy kan. Sëriñ bi xamal nanu lan mooy ak murid. Wax na ne murid ibaratun an qasri iradati al muridi ala iradati al xaqi jalla wa azza duna liltifaati ila gayrihi min saa'iri al axyaar. Mooy sa bëgg-bëgg nga seeyal ko ci biir bëggug suñu borom tabaraka wa taala. Loolu moo di murid. Am na feneen fu mu wax ne sa bëgg-bëgg na doon def xaqi waxtu wi nga toll. Waxtu wu ne am na xaq, am na lum laaj, nga fexe ba def ko ca. Loolee da ko way sax wax ne xaqiqatul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaaxi ma hunaaka. Am na fu ñu ko laajee moom sëriñ bi, mi ngi ci majmuu ab sëñ Blaat bi, gàttalu ak murid. Mu wax ne ak murid bu xasee amub sëriñ day topp ndigal te du diiŋat ci kaw mbaa ci suuf, day rafet njortu itam ci lépp, day def ndigal yiñ koy digalit da koy jëfe kem kattanam, di moytu tere yi kem kattanam, ànd ak nag di sàmm teggin ci lu fés ak ci lu nëbbu, ci bàyyi lépp lu amul njariñ ak di jëf ak a wax aw yiw te di ko yéene itam. Am na feneen fu mu ko melale iraada, mooy dafa wax ne xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi. Mooy murid bi dootu am aada, aaday boppam ak doxaliinu boppam yépp da koy teg fële, ñëw nag ci doxaliin ak bëggug sunu borom tabaraka wa taala. Murid bi itam sëriñ bi wax melal nanu ko, wax ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Boo demee ba bëggoo lenn, amoo jenn yitte ju may jëmmi suñu borom tabaraka wa taala moo la ñor ci lépp, moom ngay dàkk di dàkk ngërëmam ci lépp, yow boo murid nga. Waaye li fekk nag yaa ngi am geneenu bëgg, dese nga. Takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Murid itam mel na ne waxtu wi tënk nanu, waaye xeeti murid yi bari nañ. Suñ borom bokk na ci turam al murid, ku ne xam na ko. Wax na ci Alxuraan ne inna rabbaka faalun lima yurid. Rasulullah itam dees na ko melal ci Ak ab murid, suñu borom melal ne ko in araada nabiyu ci alxuraan, gis nga ko turiidu, loolu gis nga ko ci alxuraan, wala taadu aynaaka anhum turiidu. Sëriñ bi itam melal na boom ci ne ab murid la. Yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka yaa faala kulli ma yurid. Kon murid dañoo bari te wute. Noonu la tolluwaayu murid itam wute. Am na murid yoo xam ne itam murid yi ci des nga xam ne bokkuñoo ak ñii ma tudd itam seenu murid daa wuute. Am na ñoo xam ne yàlla rek moo leen ñor. La suñ boroom waxoon soxna yonente ba ne leen in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara laaxira, mooy ñoo xam ne yàlla leen ñor ak yonenteem ak lu jëm ëllëg alaaxira. Waaye am na ñoo xam ne adduna moo leen ñor, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Waaye suñ boroom nag ñim gërëm seenu murid mooy ñi nga xam ne yàlla rek moo leen ñor, mooy yuriduna wajhahu dalika xayrun lilladina yuriduna wajha llahi wa ulaika humul muflixuuna. Sëriñ bi nag dara wax ne suubu yoonu murid mu yoonu gaa yu baax ya lu am solo la, waaye bala nga koo def am na yoo xam ne war nga koo njëkk a lijjanti. Mooy na nga nekk ab jullit bu gëm yàlla di rafetal njullit gi, dooga nag wutib sëriñ. Kun muminan wa musliman wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi taxsuna. Am na feneen fu wax ne li jëkk a war mooy wutal xam-xami pas-pas, xam-xamu tawxiid, na nga ko wut ba am ko, ba xam kan mooy sunu borom tabaraka wa taala ak lim moom ak lim yelloo. Ba saa yoo demee ba sóobu yalay feeñu bu waa doo daru suxbata kulli faasiqi. Koo gis itam mu di ab na ma yàlla maa ngi jégul ci kàddu gi, ab li ñuy ab saay-saay koo xam ni tey day ñemmeerlu suñu borom ci di ko moy, kooku it nee na du sëriñ, na nga ko fa ne ñukk. Waxtabir rijaala qabla suxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Ku bëgg adduna mbaa ko xel ma neexut, yooyu it bu ànd ak ñoom. Ñi ngay àndal, sëñ bi nee na mooy man talabal wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian laa yamiil fi zahirin wa batin an sabil. Na nga ñëkk a ngoy ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, bu la dara teqaleeg moom. Waaye ka ngay àndal na nekk kuy topp yàlla, ku ca ngoy itam mu kammilin yaqfu rasul, waxoon naa ko léegi, koo xam ni daa mat te mën a matale ba noppi nag teg tànkam fa ko rasul sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Wax na sëñ bi, wax na kooki naka la la war a xëccee, nan la war a wommate. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Dalay wommat ci xam-xam ak ci jaamu yàlla, di la ci teete, di la bàyyiloo aada yi ak lii sa bakkan bëggoon, yóbbu la ci bëggug suñu borom tabaaraka wa taala. Te it na nekk ab laabirekat, fasluk ala yaday murabbin naasixi. Na nekk itam ku amuk càll la, maanaam bul jokk ci ku jokkuwul, ku jokk ci sëñ bi. Càll la gu dem ba ca rasulullahi mun ci ñàkk ci yoon wi. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Jëmmi jaayanteeg ànd akub sëriñ ak yooyu yépp nag alxuraan a ko jàngale ak sunu si yonte bi. Indi woon naa ci addil ay mbir yu bari, waaye dama koy weesu. Sëriñ boobu it am na noo war a àndeek moom ci ay teggin te waroo gaaw a beru. Yooyu yëpp sëriñ bi wax na ko, wax na ne fa kullu man qabla wusulihi i'tazal wa lam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Bul gaaw a beru, bul gaaw a jàpp ne mat nga dara, bul jàpp sax ne yow aslan doon nga dara moom. Waaye nag sëñ bi wax na itam ki ngay àndal bul ko topp mukk ci mooy yàlla, wa bil maasi la tuti maxluqa. Sëriñ bi itam am na fu mu la war a jaarale, mooy jéem laa tàggat ci nga jihaad ak sa bakkan. Ndax sëriñ bi, sëñ mag bi dafa wax ne nit ki mënta àgg ci ngërëmul yàlla te bakkanam nooyut. Faw nga nooyal sa bakkan, jihaad ak moom bu wér, génn ci moom sikk yi, dugal ci moom mbooleem yiñ taamu. Ndax dafa am yuy buuf ci xol, li alxuraan di tuddee baatinul ismi, wa daru zahiral ismi wa baatinahu. Baatinul ismi mooy lu mel ne rëy, naw jëf, waru, yëg sa bopp, nay ak mer ak ngistal ak kiñaan ak coxor ak yi ni demee. Yooyu lu mat a génne ci xol bi la. Sëñ bi mooy lijjante yow ba génne ko. Li muy def ci yow nag mooy dëggu ak ngëm gu dëgër ak yaqiin ak dëggu ak sellal Ak wakiirlu suñ borom, ak bëgg suñ borom, ak gërëm ko ci lépp, ak ragal ko, ak di jëfandikoo xalaat, ak di yaakaar suñu borom tabaaraka wa taala, ak muñ, ak yi ni demee. Loolu moom la ñuy wax taxliya, mooy jiitu. Taxalli topp ci, tajalli nag doog a ñëw. Tajalli mooy leerug suñu borom doog a mën a wàcc ci sa xol, leerug ngëm. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Sëriñ bi wax na bakkan ni mu doy waar, nga xam ne day bañ a topp Yàlla njëlbeen gi. Soo ko ca gaa mu fexe ba indi ca ay rax, mu rax ca ay mbir. Loolu boo fexe ba seppi ko ci, mu sóob la ci bëgg laa nawloo sa bopp ak yigloo la sa bopp. Yooyu yëpp nag yu mat a xam la. Sëñ bi gàttal na ko ci wax ne bakkan boo ko bëggee tàgg, boo ko bëggee man, da nga koy sëf lu ko ëpp ci ay jaamu Yàlla, xañ ko itam ay bànneexam, te dimbali ko nag suñu borom, ndax bu dee yàgg bakkan bi rek mu nërmel la moom. Am na ay sart yoo xam ne mënta ñàkk ci nga dog li ñuy wax aqabatu nafsi. La ci njëkk mooy ñime téye saw làmmiñ, noppi, ak ñime xiif, xiif bu dugg doomu, ak di dundal guddi gi, ak di beru léeg-léeg di jaamu Yàlla, ak di tudd Yàlla tudd gu bari, ak fexe ba sa biir sell. Sëriñ bi daana wax ne, sëñ mag bi daana wax ne am nañ juróom benn kiiraay yoo xam ni ñooy dog murid yi, ñoo tee murid yi dem. Ba ca jëkk dafa wax ne qul kasratul akli wa kasratu sharaab summa mulaqaatul baraya bi istihab. Xewlu gu bari, naan gu bari, jaxasoo bu bari, wax ju bari, nelaw yu bari, sàggan ci tudd Yàlla. Nee na yii moom mooy kiiraay yi dog murid yu baree bari moom. Moo tax murid gi am nay melo. Foofu nag la ñuy duggee ci dëgg-dëgg waxtaan wi, waaye mel na ne waxtu yi moom li ci ëpp dem na. Melo yu murid saadix la ci jiitu mooy mu xam ne ñi muy tuddoo dañoo am ay usool, dañoo am ay ponk yoo xam ne ci lañ teg seen lépp. Sëñ Tuubaa wax na ne inna usoolal qawmi sabaatun tura atxafana bi kulliha rabbul wara, al ictisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, aklul xalaali wa ijtinaabul maasiya, xaamisuha kafful ada fal takfiya, saadisuha al adaau lil xuquuqi wa tawbatun min jumlatil xuquuqi. Nee na gaañi seen mbir fii la tege, juróom-ñaari mbir la: ngoy ci téereb sunu borom bi tabaraka wa taala, ak ngoy ci ak roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak di fexe ba li ngay jëfandikoo lépp lew, di lekk lu lew, moytu ak moy Yàlla, bañ a lor benn mbindeef mbaa lenn ci kaw suuf. Bul Sëñ Tuubaa bokk na ci aw doxinam, mësta rey sax mellantaan. Juróom benneel bi mooy xaq yi nga ameel ñi ngi ko ameel ñëpp nga jox leen ko. Sa borom am na xaq ci yow yu yoo xam ne am nga ko ci, am nga am dox na sa digg ak moom, nga jox ko ko ba mat sëkk. Sa digg ak rasulullahi, sa digg ak sëriñ bi, sa digg ak say waajur, sa digg ak mbokki jullit yi, sa digg ak mbokki taalibe yi, kenn ku ne xaq yi mu am ci yow nga joxe ko. Loolu ci cosaani ponk yi nga xam ne ci la ak murit lalu ci la bokk. Ba ko juróom-ñaareel mooy saxoo tuub. Waxtu ne nga yëg ne yow ci càggante nga ne, di tuub, saxal ko nag boole ci. Sëñ bi waxoon na itam ne mbir mi am nay ponk yu ko téye yoo xam ni boo ci màbb rek màbb nga, maanaam mbaar mi dang daay na. Arkaanuhu naarifu minha sab'a: sumtan wa juuan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla. Wa zaada sayxuna al yadaali thamiyan taqwa al ilahi zahiran wa batina. Mooy tuub ak di dellu ci sun borom waxtu wu ne, di dundal guddi yi itam, ak di beru di jaamu Yàlla léeg-léeg sax ci istiqaama, ak di ragal Yàlla nag ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Loolu mooy ponki ak murit. Jikko yi am murit itam sëñ bi leeral nanu ko. Murit bi am na jikko yoo xam ne mënta ñàkk ci moom. Moom sëñ bi wax nan ne lu gudd la, mooy la tàmbalee wal xaasilu suufiyu aalimun amil. Sama sëriñ bu baax ba si Abdul Xudoos bu ma saa wax bayit yooyee di wax laysa tasawufa lubsa suufi tarqauhu wala lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna al mugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun. Day wax ne tasawuf foofu ak taalibe la koy firee. Ba tax na fii it mënoon nañu wax ne kon sëñ bi li mu bëgg a wax fii mooy ab taalibe mooy ki xam tey jëfe lam xam te sax ca te du jeng mukk.
Loolu moo koy jural nag mu sell, nëx-nëxi xol yépp génn ci moom, mu mujj fees dell ak ay xalaat yoo xam ne lépp day jëm ci boromam. Mu mujj nag dogu ci Yàlla rekk ñor ko, diinaar ak xandeer yem ci moom. Kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih. Day am jikkoy suuf, lu waay buub mën naa xëpp ci kawam, waaye boo jëflanteeg moom jikko ju rafet ak mbaax ak melo yu sell yu kawe yu mucc ayib nga fay fekk. Boo jëflanteeg moom rek bëgg ko. Bu yoree lu muy joxe itam day mel ne ka saxaabi wa ka qatril maa'i fi dhilli wa saqi. Day mel ne taw bi buy taw du xool kër yi ñay mooy Yàlla ak yéefare, ñëpp lay tawal. Mooy ab murid la muy def ci lu baax ñëpp la ci yemale, du ci xool kii ak kee. Sëriñ bi murid yam njëkk a yar daana leen wax ne na ngeen xam ne seen xol yii mi ngi mel ne suuf, xalaat yi ngeen di xalaat mi ngi mel ne aw jiw, aw jiw la. Wax nag ne la cay jebbee mooy wax ji ngay wax, meññet ma nga xam ne nag moom moo cay mooy meññ ca garab googee ak ca meññet yooyee ak ca gàncax googee mooy jëf yi. Wax ne jëf ju ne nag am na ndab luñ koy def. Wax ne aljana ak sawara ñooy ndab yi. Képp koo xam ni say xalaat yu baax la, da lay jural wax ju baax, jural la jëf yu baax. Bu ko defee lépp nag ñu góob ko yóbbu ko ci ndab la ñuy wax aljana. Bu dee safaan bi itam ñu yóbbu ko safaan ba muy sawara, wal iyaazu billahi taala. Waxtaan wi mënoon naa yem ci ñeent yi sëñ bi wax ne mooy meloy mirul saadix yi, sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nadamtuha xawfa ixtiraar. Ba ca jëkk nee na meloy murid saadix ba ca jëkk mooy dëggu ci bëgg sab sëriñ. Ñaareel bi mooy topp ndigalam ak bàyyi ay tereem te bañ a diiŋat ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ak li ñuy wax salabul ixtiyaar, te mooy li te suufiyanke yi tudde isqaatu tadbir, mooy say xala sa lijjanti bopp nga bàyyee ko suñu borom tabaaraka wa taala, di def dégg nga asbaab yi, di jëflanteeg asbaab yi, di jënd ak jaay, waaye xam ne Yàlla mooy maye. Loolu lu ci ne bëggoon nañ cee taxaw, waaye mel na ne waxtu wi du ko mat. Bu dee bëgg sab sëriñ, loolu mag ñu baax ñi wane nañ ci ay bind yu kawe. Ñoom Sëñ Tuubaa rek moo doon seen yitte ci lépp. Sëñ Bay Jaxate gis nga mu wax ne banaa lépp maa ngi ci sëb ëtt tey, faxas naa lu dul yow falag naa ko yit, faxas naa lu dul yow ci man mi mu rot, falag naa ko yit ba dootul ñëwit. Nga xam ne ñoom dañoo seyal seen bopp ak seenu bëgg ci biir sëriñ bi. Bëggu sëñ bi mooy seenu bëgg, waxi sëñ bi mooy seeni wax, jëfi sëñ bi mooy seeni jëf, meloy sëñ bi mooy seeni melo. Te sëñ bi xam ngeen ne léppam da ko seyal ci bëggug Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muy bëggug suñu borom tabaaraka wa taala. Waxtu yi mel na ne waaw bi nga kon bëgg googi mënta ñàkk. La ca topp mooy jëfe ndigalam, ndigali sëñ bi. Mënoon nañ cee wax ne sëñ bi lim digle mooy dëgmal suñu borom ak di jëf te Yàlla tax. Looy def nga jiital ca yéene, fonk xam-xam tey jëfe xam-xam bi, fonk tuub, fonk jaamu Yàlla, te jiital ci nag farata yi. Al istigaalu bil faraidi maan qabla siwaaha waajibun qad waqaa. Te di ko jullee ca mbooloo ma, te bañ a wàcc sariya, tey wéeru ci sunu borom ci lépp, te woyofal àdduna, bañ koo bëgg, bañ koo dugal sa xol, fonk nag qiyaamul layli. Loolu ci murit la bokkoon. Sëñ bi waxoon na ne adim qiyaamal layli duuna kasali wa bi tilaawati fudula nirsili. Am na feneen fi wax ne sax fala tabit ka maytatin fil marqadi, bul mel nem néew ci kaw lal bi, jugal bu gaa yëpp demee ba ñëpp tëdd. Nee na bal qum sarian xiina yahjaul wara. Loolu ci murit la bokkoon. Am wird itam woo xam ni da nga koy jëfe te sellal ko te fonk ko te Yàlla rek tax, ak tudd Yàlla gu bari, ak jàng alxuraan, ak néewi wax, ak néewub jaxasoo, di ànd ak ñu baax ñi, moytu lépp lu xaraam ak lu ñu sib ak lu lënt, ak bàyyi kabayir yépp, ak amee jikko ju rafet, toroxlu, di joxe sa alal ci yoonu Yàlla, bañ a def lenn lu naqari doomu aadama, bàyyi mboolem loo xam ni lu amul cosaan ci diina la, te mooy li ñu tudde bidaa, Te yërëm mbindeef yépp ba ci ñi mooy Yàlla sax. Lii lépp lu ci ne waxi sëñ bi la. Bëgg yonente yépp, gëm leen, lañ war a gëm ci ñoom lépp nga fas ko. Bëgg gaa yu baax yépp ak nit Yàlla yépp, bëgg mboolem ñi gëm Yàlla ak ñu baax ñi ak ñi ragal Yàlla. Gàttal say mébét, moytu xeeti razail yi, muy caay-caayi xol yi yu fés yi ak yi nëbbu, fonk say waajur, am ay teggin. Teggin mën naa ne mooy ruuxuk ak murit. Murit bu doon jëmm, jëmm ji mooy al maanaam sariya bu tege ci Alxuraan ak sunna, waaye ruux gi mooy ak mooy ay teggin. Sirru bi nag mooy ak bëgg, bëgg sunu boroom. Bëgg genn la, mooy bëgg Yàlla. Ci biir bëgg sunu boroom nga bëgg nag Rasulullah, ak ci biir bëgg googu nga bëgg sëriñ bi. Loolu mënoon nañ ci wax lu bari ci tànqee ko ci waxi sëriñ bi. Bokk na ci itam yi sëñ bi digle mooy fàggu lu lew, fexe ba li ngay jëfandikoo lew. Sëñ bi daa wax ne boo dee jëfandikoo lu lewut, la ngay jëf Yàlla du ci nangu dara. Boo dugalee ci, bu fekkee li ngay jëfandikoo dara lewu ci, mënoo jaamu Yàlla lu Yàlla nangu, mënoo jëfit lu Yàlla nangu, mënoo ñaanit lu Yàlla nangu. Xidma itam ci murit la bokk. Xidma itam lu yaatu la ci biir ak murit. Yooyu yëpp ay melo la yoo xam ne murit bi war na koo jéem a xam. Ak li sëñ Basiru daa tudde fahmul musaawaat itam, gis naa lu am solo la. Sëriñ bi murit yam yaroon dafa génne woon ci ñoom beddi konte, moo xam kulo maanaam derub yaram a ko waral, wala askan, wala métier, yëpp da ko génne woon ci ñoom. Danaa wax ne is akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila istibaahi. Bu loolu weesoo, tarkul i'tiraadi, sëñ bi da ko firee ne mooy at taslim wal istislaam wal inqiyaadu lillahi subhanahu wa taala. Neen loolu mooy, am na fu mu ko firee ci biir majmuwa bu mag bi, wax ne loolu mooy tarkul i'tiraadi ak salabul ixtiyaar. Murid bi itam faw daa war a roy ca murid ya njëkk ya, ndax murid yooyee ñooy ñi sëriñ bi tërbiyal boppam, yar leen, def ci ñoom lam bëgg ak nam bëgg ab murid mel ca. Moo tax nun luñ bëgg rek am nañ ko ci mag ñi. Sama mag ju baax day wax ne maa in nuridu namuzajan fi xaslatin illa wa nul fiha lada al abai. Undur ila al mibraari sëñ daam abdukum fi naflihi bi kitaabi rabbi samaayi, wandur ila nadbil jawaadi masamba fi nafaqaatihi tatwa ala alfuqaraayi. Undur ila sëñ daaru njaay fi zuhdihi fi shukrihi fi xawfihi bi rajaa'i. Hal min mudaanin ibra faal fi himmatin ulya wa sidqi iradatin wa saxaa'i. Hal aw hal yudaana ibra aw hal yudaana ibra faati bi ilmihi wa salaatihi wa bi yumnihi wa dhakaa'i. Sëñ Mat Lamin Gay laa yudaana fi tawaaduihi liman yati min addu'afaa. Muy dem maanaam jikko joo bëgg rek am na ku ci fës ci biir mag ñi. Sëñ ma nga ma daaneel ci yenn ci meloy mag ñooñu, te mooy la ci jiitu mooy ñoom la leen booleeg sëñ bi mooy dàkk ngërëmul suñu borom. Mag ñi ñu ci bari ba ñuy jébbalu def nañ ay xasida. Am na ñoo xam ne bu ñuy ziyaar si dañuy def ay xasida, waaye la ñuy wax mooy seen yitte mooy jëmmi suñu borom. Sëñ Masamba Kanni Buso gis nañ ba muy jébbalu, xasida gam jébbaloo wax na ne saraftu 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 himmati li himmati rijal wa himmatu rijali wajhu dhil jalal. Jëmmi suñu borom moom lañ doon dàkk ci sëriñ bi. Sëñ Daaru Asan Njaay gis nañ xasida gum doon ziyaare wax sëriñ bi ne ko lillahi qad zurtuhu laa gayruhu arabi. Am na feneen fu wax ca biir ne ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya alladi yu'li l maqaamaati. Maanaam jëmmi suñu borom mooy seen yitte. Sëñ Mat Lamin Gay wax na lu mel noonu ci xasida gum doon siyaare sëriñ bi. Mag ñi wane nañ ay mawaqif yu kawe yoo xam ni dañ koo desee jàngat, dese koo dégg nga lëñ bët, waaye dara gënu koo kawe ci ay misaal yoo xam ne ci wet yëpp nag. Bu dee ci jaamu Yàlla masalan, da ngay xool ñoom, waxuma la farata yi, waaye xiyaamu layli rek ci misaal niñ ci meloon. Sëñ Mamor Jaara ku ne xam na ne 100 rakka la daan nafila ci guddi gi, te wax nañ ne alxuraan la ci tari. 100 rakka yi moom sëñ Basiroo ko wax. Sëñ Doo Abdourahman Lo alxuraan jëpp la daa tari ci ñaari rakka. Sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom dafa seey ci bëgg sëriñ bi ba yeneen wet yi xamuñu ko ci moom. Waaye sëñ Moustapha Diop ci al Umda wax na ne sëñ Modou Xayri Jaxate nettali na ko ne sëñ Amsatu Jaxate wax na ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall kaamil bépp la daa naafila ci 10 rakka ci guddi gi, guddi gu ne. Am na ko ñu wax sëñ Mansour Diaw wax na ne néegam dafa takkoon genn buum goo xam ni da ko takk ci baatam ngir bu naree nelaw rek buum gi xëcc ko.
Guddi gépp da ko bëggoon di dundal. Sëñ Jiiri waa daan sugu, loolu lañ nettali ci moom. Lépp luñ da ci boo ñëwoon ci dëkk yi ñu sanc rek, dangay xool yitte ñu amoon ci sanc ay dëkk. Si docteur Khadim Sill mu baax mi, téereem bi mu def, gis ngeen wax na ci ne 400 dëkk murid yi sanc dañ ko. Te mag ñaa ko sancoon nag, am na ci ñenn ci ndaw ñi xëy na, waaye mag ña moom ñoo sanc lépp moom. Te loolu du woon sax góor ñi rek, jigéen ñi sax dañ daa sanc ay dëkk. Gis nañ soxna moom yi sanc dëkk bu ñuy wax Madina ci wetu Touba Belal. Ba ñëwoon ci fàggu lu lew, gis nga niñ ci mel, xidma gis nga niñ ci mel. Maam Cheikh Anta yitte jëm def ci muul téere sëriñ bi, yitte ju kawe la. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ teenu aynu bii liñ yiñ ciy nettali ci yitte ju kawe jum ca fësal ba teen bi bënn ca jamono yooyee. Ak ku mel ne sëñ Mandumbe Mbàkke, yitte jim amoon ci liggéeyal sëriñ bi di yitte ju kawe yoo xam ne mënoon nañ ci joxe misaal. Waaye nag ñoom damay wax ne sëñ bi rek lañ daal liggéeyal ak suñu borom tabaaraka wa taala, waaye duñ liggéeyal ku may suñu borom moom. Man duñ sonnal coono bu jëmul ci suñu borom. Am na ku ñuy wax sëñ Basiiru Siise Ndar ma ca Ndar, biñ ko bëggee bind soldaar dafa bind lettre sëriñ bi def ci benn aaya: rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Maanaam bëggut a dem daal, waaye diir bu gàtt lañ ca teg mu noppalu, jot a dem soldaar. Keroog bañ ko dencee, sëriñ bi dafa wax ne ñoom moom day kenn ku ne aaje woon na ku la, maanaam ku la tinu mbaa ku la dimbali foofee ba mu des moom fam tëdd. Ñëpp yéemu ci, mu ne am na lu gën a yéemu loolu. Malaaka mii laaj bi mu ñëwee ne ko man rabbuka, dane ko waaw ndax hal taarifuuna antum rabban gayra llahi hatta tasalu anhu, yéen a xam ne beneen buur bu yàlla daa am benn laaj. Nee na malaaka it ne picc daw. Noonu lañ meloon ci joxe addiya, noonu lañ meloon ci xam-xam. Gis nañ sëñ Mbàkke Buso 20 xam-xam ak nangam daana ci wax yu bokkut te géeju ca. Te la ma waxoon ba léegi si xam-xam dindiwu ko. Téeréem yi mu bind rek firndeel na xam-xamam, amaanul balidi min xatari taqlid ak rasmun fi fanni rasmil mushaf ak yeneen ak yeneen, risalatun fi ilmil faraid ak téere yu bari yoo xam ne bind na ko. Ba ci maam Cheikh mi ma wax Jazbul Murid boobu téere bu am solo la boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko bind. Ak sëñ mat dem nga xam ne alquran jëpp da koo tafsir ci wolof. Sëñ Mamar Sey lampum njàmbur, gis nañ téere bu am solo bi mu bind, kitaabu tamyiz bayna al xaqi wal baatil. Te mag ñi li fes ci seen melo mooy dañoo dëgg woon, dañoo dëgg woon te amuñu woon dégg nga lenn lu ñuy ragal ak kenn ku ñuy bàyyi xel ku ma yàlla ci seen lépp. Alxuraanu karim boo doxoon boo xool niñ seen digg ak moom, da nga jàpp ne ñoom alxuraan rek lañ fi nekkaloon. Da nga gis koo xam ni gis nañ ci ñoom ku bind 60 kaamil ak ñett, muy sëñ Mbàkke Kandi Buso. Am ñu bind 60, am ñu bind 40, muy sëñ Aliou Seck wanaar. Am ñu bind 33 kaamil, te lépp sëñ Tuubaa lañ ko bindal. Bu ñëwee ci dajale waxi sëriñ bi, nga xam ne moom borom penc mii sëñ Maxtaar Bintaloo ak mbokkam ma sëñ Mor Penda, gis ngeen diiwaan yiñ ci dajale, nga xam ne ba léegi yooyu rek doyoon na ak murit, yooyu rek doy na sëkk ak murit ak taalibe. Bu sëñ bi bindaatutoon leneen, ñaari diiwaan yooyu rek doy nañ sëkk. Boo ci yokkee nag diiwaanu Baay Sëriñ Sill bi ak sëñ ma Bàññi Njaay ak sëñ Mat Lamin Jóob, liggéey bu rëy bi mu ci def ci mboorum sëriñ bi ak yeneen ak yeneen. Bu ñëwee ci woote jëme ci lislaam itam, dañ ci amoon manhaj bu leer. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne lu ma la wax ci alxuraan laa ko laa tuxale, wala xadis, wala ci daam laa ko jële. Manhaj bu leer boo xam ne tey maanaam doy na sëkk, jërut di faggu di wuti leneen. Lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële, wala xadis, wala ci daam laa tuxale, yooyu daa may sëkk. Bu ñëwoon ci jikko ju rafet, mën na cee wax ku mel ne sëñ Ahmadou Bousso mu sëñ Bousso bi, nga xam ne dañ ko da moom dañuy wax ne meram kenn mënu ko gis ci moom. Bu ñu ko laajee lu tax, day wax ne man damaa gisut ci àdduna lu jara mer. Am na ku ñuy wax sëñ Mahmoud Mbegare, sëñ bi mas na ko yebal mu yor jeesi di ko ngànnaayoo, ay gaay yi dogale ko, bëggoon a nangu alal jum yor, mu ñu jëflanteeg moom La leen soob ci moom ba dem te génnewul jaasi ji. Ba mu ñëwee ñu laaj ko: waaw, lu tee nga jëfandikoo jaasi ji? Mu ne leen: damaa merut, boo meroon génne ko. Loolu yu mel noonu mënoon di cee nettali yu bare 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 bari. Sëñ Aliou Seck wa daan wax nañ dara wax ne murit boo xam ni ñëw nga am nga dal, ku demit am bàyyi nga fi ku lay ñaanal. Foofu lañ nekkoon. Bu ñëwee ci ragal Yàlla ak dëggu, gis nañ ku mel ne maam si Anta, lettre boo xam ne ñëpp gis nañ ko, mu wax ndigali suñu borom yeeg mooy ci alxuraan ak sunu yonte bi, ku ko defut faqad tabarra'tu minhu zahiran wa batinan, maa yow siqunub dara. Nga xam ne noonu foofu lañ nekkoon ak seeni taalibe. Bu dee ci toroxlu, gis nañ ku mel ne sëñ Bay Jaxate wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe ji, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Bu dee isaar noonu lañ ci meloon. Gis nañ ku mel ñuy wax sëñ Moor Njaay Tàngaar, wax nañ ne sëñ bi ci moom mas na ko wax ne ko yaag Isaa Jende, suñu borom xamal na ma ne dana am ko ci xam ne dana jël ay bëtam, mooy dana ko nattoo ngumba. Mu ne ko: sëñ bi de, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma sa borom mu teg ma ko, ndax Isaa daa am liggéey bu muy liggéey ci biir ak njabootam, te liggéey boobu mënta ñàkk, na ma ko teg. Wax ne ci at moomee la bët ya muuru ba ni mu fi jógee gisaatul. Loolu mooy isaar, ànd ak nag sajaa, ànd ak dégg nga njàmbaar gu mat sëkk. Gis nañ sëñ Mor Maane ak sëñ Aliou Diouf Lambaay ak sëñ Babacar Cargaan lañ tontu woon buur ba, ku ne xam ne loolu ak njàmbaar la, ànd ak dëddu àdduna itam. Borom Darou Muxti mas nañ koo tabaxal liggéey boo xam ne mbooloo dañ caa sonn lool, ab néegu ñax, waaye nag ñu tabax suuf si. Ba mu ñëwee di ko seet si, da leen wax ne néeg bi de mucc na ayib lool, waaye tabax bii rek moo ko yàq, ndax àdduna tabax xaju fi. Foofu yi lañ nekkoon ñu sàmm, waaye boolewuñu ci woon parparloo, bëgg seenub sëriñ. Bi sëriñ bi génnee, bi sëriñ bi ñibbee delloo fa suñu borom it, gis nañ coono yi jànkonteel ci kenn ku ne yitteem mooy ñëw Tuubaa, waaye mënuñoo tiim sëriñ bi itam. Sëñ Mansour Jaw am na xasida gu neex gu muy wax ne: abki ala bu'di Tuuba daari qudwatina qutbil kiraami habibi malikillaahi. Kon murit bi itam faw mu rey ci mag ñooñu, faw mu xam ne ñooñee ñooy murit ya dëgg-dëgg, yitteem di roy ci ñooñee. Foofee nag lay dëkke dëkk bi ñuy wax Touba. Touba dafa am zahir am baatin. Kaw gi moom sunu kalaas gi ñoo fi ne di def yu leen neex, waaye baatinu Touba nag du ñëpp fay dëkk. Mooy la suñu borom ci alquran ne: alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum. Sayiduna Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas dafa mas a laaj neen damaa mas a toog fa yonente bi, booba ndaw la. Yonente bi wax ne Touba lil ghuraba. Nee na am ku ko laaj ne ko ñan ñooy al ghuraba wu? Mooy ñi moom Touba, waa Touba mooy ñan? Nee na mu ne ko unaasun saalixuuna fi unaasi suu'in kathirin man yaasihim aktharu min man yutiuhum. Nit ñu baax la ñuy doon nekk ci biir mbooloo moo xam ne ñu sàggan la ñuy doon nag. Moo tax nit ki nga xam ne daa sàmmonte ak mbaax, moo xam wéet na wéet la wéetaliku la, moo xam adduna sépp yàqu na itam, nga nekk ca la fi sëñ bi bàyyi woon, ngoy ca te bañ cee déglu kenn, bañ a geesu, kookee mooy am murid as saadiq. Yàlla na Yàlla booleeg boole ca ñooñee. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci waxtaan wu am solo wu jot wi nga xam ne yaakaar naa ne mbooloo mépp teewlu nañ ko, teyit kenn ku ci ne jariñu nga ci bu baax a baax a baax. Du ñu fi nekk di ko jéem a tënkaat, ndax tënkaat ko xëy na ak lëndëmal la wala ak lëntal, waaye danañ junj rek ci yu gàtt yenn nag ci ay.
وكفيتني الخجل يا ذا البقاء وكفيتني الوجل فديتني بذي الكبار والكسل وجدت لي منك بما بي غزل.